Sama gars yi, di leen nuyu, di leen ziar. Am na benn responsable APR bu ñu dégg nag mu ne Macky Sall bii mooy premier mandat. Xam nga yabaate mënul weesu 2012 ay nit xeex fii, moom Macky Sall jiite ko, ay nit xeex fii, mu yor mer gàddoom ba ay nit dee si. Ñàkk respecté nit yooñu ak ñàkk respecté Sénégalais yi taxoon ñu génn di xeex pour problème troisième mandat, nga taxaw di ko wax te dara fekk la si. Kon nañu jàpp ni peut-être say supérieur la neex li nga wax, moo tax nga wax ko, dara fekku la ci. Mais nag na la leer ni askan wi du askanu 1960, du askanu 1940. Askan wi jeunesse bu conscient la ñu am, te li nga bëgg a def loolu mënul dox te du jàll. Benn Sénégalais du ko fi nangu. Problème mu ñaari mandat, muy Sonko muy Macky Sall, ku fi nekk ñaari mandat ngay def nga abal ñu. Suñu constitution moo ko wax. Moom si boppam, moom Macky Sall, taxaw na ne sama mandat 2019, bu ñu ma wóoluwaatee falaat ma muy deuxième mandat mu jeex. Yow nga génn di ko wax ngir lan? Sa propre intérêt, mais du intérêt askan wi moo tax nga wax. Fii nag ngay fekk askan wi, fii ngay fekk jeunesse bi taxaw di la xaar. Kenn du ko fi nangu ay problème troisième mandat. Ñaari mandat, ku fi def ñaari mandat da ngay abale sa morom ñëw. Yéen lu ngeen bëgg? Sans yéen kenn du dem, sans yéen Sénégal du dox. Loolu nag kenn du ko fi nangu. Ñu ngi leen di xaar.